Bébé Doudoune Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bassirou Diop ma ca bar sax moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Ay détails yu jur xeer ñaar ci anam yi ñu faatoo moom la yéenekaay bi xëy di waxtaane. Bi mu yëgee aw miti ci aw yaramam ba ñu yóbbu ko ca dispensaire bu prison bu Ndar bi, ñu tëye ko fa 10 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon, sampal koy perfusion, jëlewaat ko fa, delluwaat ko ci cellule mu dellu. Ñu seetlu ne ñi muy noyyee normalul, ñu évacué ko ci l'hôpital bu Ndar. Docteur Ali Diakhaté mi ko doon suivre ba ni mu faatoo keroog samedi 7 fan ci weeru décembre. Détail yépp ngi ci journal Groupe Futurs Médias bi. Certificat sans de mort bu Bassirou Diop bi la ca nekk mi ngi ci L'Observateur. Source waa xëy ñu tegal ci xëtamu njëkk li tukkee ci autopsie bi ñu doon def ngir mën a am lu leer ci li faat Bassirou Diop. Barthélémy Dias mi mu doon liggéeyal moom Bassirou Diop ni ñu ci journal bi: bu ma kenn wax waxi mort naturel, ndax Bassirou Diop joggiwul ci xott ba naana tarxis jaare ca faatu. Kon nañu leeral li ko faat. Li faat Bassirou, Barthélémy ne génneew ma ci police sub Sénégal. Mu teg ci di tuumal waa Bibi. Nee na waa brigade d'intervention polyvalente ñoo tiré ci suñu koy élément de sécurité ba am ñun ci gaañ, te procureur bi bu ko neexee na ma convoqué, ndax preuve yaa ngi fi, témoins yi ko fekket ñoo ngi fi. Feneen fu mu waxatee lu ni mel moom Barthélémy Dias mooy ci xët mu njëkk li Quotidien. Nee na fa garde corps bi di Bassirou Diop, li ko faat du mort naturel. Faat gi ñu ko bëgg a faat ci wàllu politique moom Barthélémy Dias, enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne la muy lijjanti mooy nu mu ca muccee. Génne nañu ko ci Assemblée nationale, xañ ko mandat député am ci ñoo ngi wax wax yi jële maire Ndakaaru ci ay loxom. Le Public yéene kay di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy ginnaaw bi ñu ko xañee mandat député am ci Assemblée nationale, ci tànki fuqarti maire bu Ndakaaru ci ay loxom yi ngi koy yoot. Source nañu waaye du yomb, ndax ma nga jafandu ba dëgër ci giri yu maire bu Ndakaaru. Nee na gaañi nañu ko may jàmm, yàbbi ko te wax ci jafe-jafe yi askan wi dund moo gën ñu bëgg ko siñ fa nga ci la ñu tegul fenn. Ci la Sénégal mu dolli ci ne gaañi nañu noppalu ci cëppe ko, ndax duma seetaan mukk ñu di ma nappaaje wala ñu may sànk. Bu dee maire bu Ndakaaru bi moo leen xañ jàmm, nañu xam ne duma fi buuse lu toll ne tarfatal ay ni. Lëkkute nañu Barthélémy Dias borom fitali soqi na ay balam. Nee na li am mooy gaañi dañ koo bëgg a dugal ci kaso bi ngir fuqati maire bu Ndakaaru ci ay loxom. Journal L'Info gis ne waxi démbam jooje moom Barthélémy Toye Dias, Ousmane Sonko compagnie ñoo ko moom. Compagnie yooye kenn ca di Ngagne Demba Touré. Le Quotidien mi ngi ñu wax ne def na démb ab conférence de presse ba junj fa jógeeg Barthélémy Dias ca bopp maire bu Ndakaaru. Vox Populi nañu Ngagne Demba Touré nee na ci lu yàggatul dara Barthélémy Dias du doonati maire de Dakar. Walf Quotidien nañu mbiri jaxasoo na jamono ji, ndax démb dégg nañu Ngagne Demba Touré mu ne condamnation bu Barthélémy Dias lu définitif la. Barthélémy Dias ne délit lañu ko condamné waaye du crime. Kon fi gaañu bëgg a sukkandiku ba bëgg a jëlee maire bu Ndakaaru ci ay loxom du yoon. Ci jamono jooje enquête dina kay mi ngi ñuy xibaar ne am na benn waay bu ñu naan Abdou Khadir Ndir bu introduire ab procédure ni ko code électoral bi waxee ngir ñu jëlee Barthélémy Dias ca boppu maire bu Ndakaaru. Ñu wax ci waxtaan wi Alaaji Malick Gakou xëy def ak waa L'Observateur. Bil yéenekaay bi songu gi ñu ko songoon ci campagne bi ci karawaanu Ousmane Sonko bi ba damoon ab loxom fa la dooree waxtaan wi. Alaaji Malick Gakou jóge ca dal ci ndam lu rëy li waa Pastef am ci élection législative yi. Wax na xalaatamit ci Malick meneen mu di El Malick Ndiaye mi ñuy def président Assemblée nationale. Joxe na it position bu grand parti ci loi d'amnistie bi ñuy jaaba jonge ci réew mi. Diggam ak Ousmane Sonko ak ni mu mel ni ñu jege yantoo ba ñëpp gis ko, Alaaji Malick Gakou mi ngi leeral ci journal bi li ko waral. Nee na du tey, ndax atum 2016 gi ñu raje Ousmane Sonko ci fonction publique, moom Alaaji Malick Gakou mooy ki njëkk organiser ab résistance ci opposition bi ngir di ko naqarlu. Li naqari li dul neex a wanaasu mooy li ñu def Anta Babacar Ngom. Yëral xët mu njëkk journalisé ko. Ab immeuble am R+5 buy jar 8 milliards moom la ñu tayle ci 85 millions ci lu mu yëgul tiinul. Ay nit yu lëkkaloo ak benn chef d'agence bu Orabank ñoo ko def jëf ju ñaaw jooje. Anta Babacar Ngom ne bi mu yëgee coup bi ñu ko def, àddunaam yépp a tukki.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune.